Topp à vie.
Non, xaaral ma wax la. Buñ ma bëggee diaboliser, ils disent des rangu, des nangam nangam, oubliant que ñoom seen ñii nekk ay ministre tey, ñu ci bari invité naa leen. Lu tax duñu ma rappeler yooyu?
Yooyu kan la? Ñooñu yooyu fasul de.
Non, am pagaay. Mais Dame Mbodj tey jii nii, manuma wax ne bokk nañ ci ñi tax mu mel nii mu mel, mais Dame Mbodj, bu ko sénégalais yu bari xamee, dañ ma daan collègue moom, parce que plateau bi ëpp man la ko daan defal muy buzz. Mais maître seen avocat bi, fàtte naa turam, kenn ci seen avocat yi, dama fàtte turam, mais dinaa la ko wax. Le ministre des collectivités territoriales, Balla Moussa Fofana, ñaata yoon laa ko invité? Keer koor gu mujj avant ñuy installé gouvernement bi, invité naa ko ci koor gi. Mën naa ci lim ñu dul jeex. Waa lu tax duñ ma fàttali yooyu? Lu tax? Parce que dañ maa bëgg a diaboliser, alors que man aw ma benn complexe. D'ailleurs, la plupart du temps, bu ñu ma laajee ndax journaliste nga, may bëgguma ko nekk, parce que li ma bëgg a nekk laa nekk. Man ñàkkuma muus boobu, su ma bëggoon nekk journaliste dama.
Mais yow lan nga, Ahmed? Yow lan nga?
Dama koo xamati sax, xamatuma ko.
Say affaire tam.
Nit laa buy dund rek am samay
Say affaire tam tëj na bopp Sénégalais de.
Nafi, Nafi, dama bëgg nga déglu ma.
Dafa mel ni invité ma fi amoon ne ko yow lan nga, mu ne ma rapporteur d'affaire. Ma ne ko ban affaire nga fi rapporteur?
Mais man kenn ci ñoom Mu ne ma kii chroniqueur la, luy sa métier?
Sénégal créé sa tur métier.
Mu ne ma chroniqueur la.
Ah, mais yow it waxoo ma sa métier de.
Non, mais Nafi, man ñëpp xam nañ ne présentateur télé la. Mais bu dul loolu, marketing communication laa def, man agent marketing laa. Ñëpp xam nañ ma loolu, ci loolu lañ ma xam, ci loolu laa mës di liggéey ba ni ma atterrir ci média. Alors média bu ma mës a jaar, polyvalent laa fa mës a nekk. Dama doon invité ay homme politique, dama doon invité ay homme de culture, dama doon invité people bi.
People bi nag nga gënoon fa. Bref, yooyu noonu sax garaawul. Ahmed, revenons à l'Assemblée nationale. On a vu quand même dès l'installation de la 15e législature, ñu daal di radier Barthélémy Dias, mu créé tout un tollé. Ban analyse ngay def ci loolu?
Bettuma, parce que j'ai toujours su que ne Ousmane Sonko du mës a nangoo jàkkaarloo Barthélémy Dias ci place publique.
Pourquoi?
Parce que xam na lim ko xamal, xam nañ ñoom ñaar li ñu fi ñu jaar, surtout ci jamonoy seen xeex ak Macky Sall, li ñu bokk def. Kooku boo xëyee def ko adversaire, ngeen war a jàkkaarloo, du sa avantage, te yow yaay premier ministre. Du avantage am, looloo tax nangu.
Parce que tu penses que la radiation de Barthélémy Dias à l'Assemblée, c'est de la faute de Ousmane Sonko?
Ma waxati ay waxam, Ousmane Sonko moo nañu wax ne moom ministre de la justice bi.
Lu mu ko digal mu def, ci gàttal.
Digal mu def, waaw, moom moo ko wax.
Xel mi, lu mu ko digal mu def.
Waaw, léegi kon kañ lu mu def moom moo ko digal. Bu fekkee lu mu ko digal mu def, kon lu mu def moom moo ko digal, surtout bu fekkee ne lu avantage la pour le PASTEF et son leader Ousmane Sonko. Donc loolu nag, sénégalais yi tey jii nii ñoom ñooy xool ndax liñ doon xeex jóg na fi wala jógu fi. Jox nañ leen lépp, amatuñu lay. Pour man, bu ñu ñëwee, seen combat yi li mu waroon a nekk mooy jafe-jafe askan wi. Maintenant, quand tu te trompes d'objectif ou de combat, fi ngay mujj rek mooy metti. On a beau nag na la sénégalais yëpp faral, comme j'ai l'habitude de le dire, 18 millions yëpp bu ñu demee ci élection, na nga am 18 millions de voix sauf sama bos bi, mais teewul di nga am ay manquement, di nga am ay failles, te cappaandaw ga ci lañ lay juger, te bu ñu lay juger, bilan bi la ñuy teg. Duñ fi teg nit ñu bari ñi la faraloo wala nit ñu bari ñoo la voté. Il faut que ñu xam ne mission bi li mu war a nekk ñoom en tout cas mooy bind histoire. Mooy que Léopold Sédar Senghor am na lu mu fi bàyyi ba léegi ñu ngi koy tudd. Abdou Diouf am na lu mu fi bàyyi, Ablaye Wade am na lu mu fi bàyyi, Macky Sall am na lu mu fi bàyyi. Ñun nañ def ba suñu kéemtalaay kàttan, suñu arrière arrière petit-fils yi, bu ñu ñëwee ñu ne leen seen maam ca jamono ya ñu yoree nguur gi ñoo fi def lii. Pour man looloo war a nekk combat bi. Marqué histoire, mais pas boo seen bilan ba ko boo ko xoolee boo bëgg léegi ay arrestation, la convocation. Ak maalaw ak la joor boo xamante ne nii xaalis bañ ca def kenn xamul nu mu toll te amul njariñ.
Mais aujourd'hui, Ahmed, yemul rek ci radiation député bi, mais dañ ko révoqué aussi pour la mairie de Dakar. On a lu dans les informations que dugal na recours, saisir na Conseil constitutionnel pour dire qu'il n'est pas d'accord. Est-ce que tu penses que dina am suite bu favorable?
Ah, ça dépend ci Ousmane Sonko, comme moom mu leen wax loolu la ñuy def.
Mais non, il faut gis nga nag.
Non, ça dépend ci moom.
Force reste à da ngay déglu nag, da ngay déglu, force reste à la loi.
Selon les lois bi radié Ousmane Sonko ca magistrature, ca hémicycle ba, apparemment loi boobu c'est une loi avérée. Man xam nga xaw ma ci yëfi loi dara, mais nee nañu nam lam fi da ko daloon ak Ndiaga Diouf, bu ma daloon man mii ma nekk député, dañ ma naan amuma droit toog Assemblée nationale, parce que tëjoon nañ ko ci ñett 6 mois de prison ferme. Léegi boo bëggee jëlaat loolu tam le remettre sur le dos de Ousmane Sonko, est-ce que du paradoxal?
Ok, dama lay démontrer lu tax ma koy sëf lépp. Macky Sall ci problème mu Ndiaga Diouf bi, Macky Sall ñëw na jéem koo teg ci taabal ji. Ci jamono jooju Ousmane Sonko da doon ànd ak Barthélémy Dias. Nu mu def? Taxaw ci wetu Barthélémy Dias di ko xeex, wax ñu ne du yoon, du dëgg, du yoon. Rax ci dolli, histoire Ndiaga Diouf mu ngi fi woon bi ko moom mii Ousmane Sonko ñu ñuy wax ne moo fal maire yi, moo fal député yi, mooy lépp, mooy yàlla bu ndaw bi. Moom moo jël Barthélémy Dias jox ko députation. Problème mu Ndiaga Diouf mu ngi fi woon. Kon xam na ne ki mu jox députation waru ko woon a nekk. Kon kan moo fu kan?
Boobu xamul dara ci loi bi nag. Ousmane Diagne la, du Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko mi ne lépp la xamoon. Boobu Macky Sall da daan waaru naan ko ni muy xamee mbir yi laa xamul fu mu koy xamee. Kii lépp la xamoon. Bi mu toogee la xamatul dara, mais lépp la xamoon. Maintenant mairie bi aussi moom moo ko baataral campagne. Ñoom ñoo ko wax, man seeni wax laa leen waxaat.
Ouais, les captures sont
ñoom ñoo battre campagne, ñoo fal Barthélémy Dias, du boroom Ndakaaru, ñoom ñoo ko jox Ndakaaru. Kon ñoom ñoo gis lu anormal ak ku baaxul, jël ko jox ko Ndakaaru. Donc soit ñoom ñooy ñu bon ñi, soit dañ ñoo yàpp, soit justice bi war na xoolaat taxawaayam. Lii laa jàppee mbir mi. Maintenant mënoo ñoo gëmloo ne yàggul dara, yàggul dara, Barthélémy Dias 2 ans et quelque la defagum ci mairie bi. Que mën Dakar mënul am nit bu ko gën ak lii fi xew yëpp. Booba mu ngi fi woon bañ jox ko mairie de Dakar. Ñu jëlaat nangu ko ba pare. Il faut suñu gouvernants yi ñuy tàmm di respecter décision wu peuple bi. Ñoom bi ñu leen falee, nit ñi dañ leen féliciter. Bi ñu gañee législature bi, nit ñi dañ leen féliciter, respecter décision wu peuple bi. Man mii neexuma, d'accord ma ci, ànduma ci, mais je respecte. Ñoom la fi Yàlla teg, nit ñi ñoom lañ voté. Maintenant Barthélémy Dias noonu la ko ay Dakar waa voté. Et bilan am tamit ay la yéwén, nga bëgg nga bañ, ñun ñëpp xam nañ ne bilan mi parcours bi c'est positif, contrairement à Ousmane Sonko. En 2 ans.
Mais la police avait sorti un communiqué bi Barth bëggee def conférence de presse mairie bu Dakar pour wax ne ñoom terewuñu ko mu def benn mouvement et que terewuñu ko mu dem lancer ay chantier. Démb bi mu bëggee dem mairie de Dakar, dañu ko bloqué ne ko doo dem. Yooyu noonu yëpp itam, boo koy gis, ban sentiment lay def ci yow?
Non, daf may renvoyer ci image bi ma doon gis bi fi Macky Sall nekkee. Et ça me fait très mal. Dama doon wax ne donc ñun perte nañ encore beaucoup de temps ci xeex benn affaire boo xam ne tey jii moom moo nekkaat nii ñu jàkkaarloo moom. Waaw, éternel recommencement bi ma gisaat, loolu c'est écœurant. Et bu ma sañoon ñoom ñu delloo si waat seen xel, ñu xam ne que ça soit 50 ans, que ça soit 100 ans, yàgg-yàgg dafay jeex. Ni ma ko tàmm waxee, nguur moom bu la ko Yàlla joxee, xamal ne foofu la mën a yem ak yow ci àdduna. Du samay wax. Na fi sa carrière politique, boo doon politique, xam nga kañ lay jeex? Jour bi nga nekkee présidente, jour boobu la sa carrière politique jeex. Xam nga lu tax? Boo fa jógee,
Dangay am yeneen objectif ak aspiration.
Déedéet, wala daanu ci suuf wala dee. Par force day jeex. Parce que Yàlla nee na fa la mën a yem ak nit.
C'est le
Leneen, mais leneen lu mu ci dolli nga doon Yàlla di te moom place bi foofu ci kafu ci réew ci moo gën a fiir ñëpp. Donc fa la mën a yem ak nit. Donc ñoom nañ xam ne fii la Yàlla mën a yem ak ñoom, ñu gëm Yàlla, jéem cee def loo xam ne comme ni ma ko waxee sànq, bind histoire. Leneen lu ñu ci def wala jéem ci jaay doole, buy jeex jeexit wa mooy ñaaw rek. Exemple yi mën nañ leen jox ci buur yi jàppoon ne ñoom dem nañ ba yëg seen bopp beew lu ne ñu koy jéem a def, fa ñu mujje ñëpp xam nañ ko. Donc nañ bañ a dugg ci terrain boobu te amuñu.